Kii processus la boo xamante ni le président de la République si cappaandaw ga mënu si woon dara. Parce que c'est une proposition bu ñu ko defal, te moom proposition boobu am na si wàll. Parce que président de la République consulté na ko. Tu as vu, xam nga yooyu yëpp expliqué na ko. Mais malheureusement, c'est dans ce pays là mooy li ma wax rek. Ces gens là, Abdou Nguer yi, ce sont des personnes dangereuses. Ay nit yoo xamante ni li ñuy wax jógewul ci seen coobare bopp. Dañ leen koy waxloo ñu ko di wax. Te ñi leen koy waxloo doo leen mës a dégg nag. Parce que amatuñ courage yu génn wax. Mais ñi la ñuy manipuler, genre gii. Di leen exposer. Di leen di waxloo.
Mais ci loolu, ban réaction la pastéficien yi am ci mbir moomu noonu?
Mbirum Sonko.
Ouais.
Mbir li déclaration bi Sonko am. Waaw, mais ñu bëri coopéré nañ. Parce que man Pastef, dama yàgg wax ni Pastef Sonko la ñuy déglu. Amul keneen ku fa am maqaama bi Sonko am pour nga mën a wax ñu déglu la, kenn amu ko fa. Seen leader ci politique ki nga xamante ni tey moom moo nekk la personne morale du projet. Kooku moo génn wax ak ñoom ne leen la ca war yëpp danañ ko def, ba souligner le cas de Samba Ndiaye. Te et puis fenn nga koy mën a comprendre mooy am na yenn nomination xam ne da leen di échappé. Le président Macky Sall bii toog na Chine, coow am fii ci littoral bi fii. Coow lu rëy. Mu woote laaj, ñu ne ko waa Yëmbal yi ñoo génn doon naqarlu filao yi ñuy gor. Mu ne loolu kañ la am? Te fekk na moom fàtte na ni signé na décret Daouda Ndiaye. Parce que proposition yi ni muy ñëwee la. Xam nga, bu fekkee proposition léegi ci ministère yi lay jaar, yow ministre bi la defal proposition nga am ci moom confiance, ak décret yi ni muy bëree, ni muy teglantoo, da ngay signé rek, parce que yow da ngay jàpp ni li ñu la tegal ah jaar na ci processus bi mu war a jaar. Président yu bëree bëri bëri noonu la leen di tromper à travers des kii.
Des nominations.
Abdou ki dëkk fii Mbaaw gi. Waaye ministre bi Abdou Karim. Abdou Karim Sall, ñaata nit la proposé Macky Sall pour ñu nommer leen à travers un décret, tax Macky xamu leen? Man dama see xam ñu bëri. Léegi nag loolu mooy problème bi. Am na processus yoo xamante ni buñ ca yeggee mun na échapper bel et bien président de la République. Mais daal, en tout cas, man j'apprécie véritablement la démarche du premier ministre Ousmane Sonko.
Nguer.
Xam nga nag moom sëriñ moom ndeysaan.
Man yaa ma tudd, moo tax ma tudd la.
Yàllaa dogal man. Fi mu ne nii ci man lay wutee buzz. Waaye naa la comprendre. Xëy na léegi ñu nommé la nag. Parce que Mamadou Lamine Dianté bañ dajee seen TV ay fan lañ ci teg ñu nommé ko. Yow góorgóorlul.
Xalaat naa lool nag.
Léegi ñu jox la poste.
Nommé kan?
Léegi ñu jox la dara. Yow góorgóorlu rek, fi nga jàpp foofu la. Dama ne Awa Bokar loolu mu wax moo tey. Ñi fi baax ñëpp Fuuta lañ jógee. Loolu daa tekki ne ñi ci des dañoo bon. Mais loolu waxi lan la? Ku nekk fa nga dëkk ngay tiitaroo. Am na ñu taxaw naan ñi fi baax ñëpp Jaañ lañ sant, diw Jaaña ci gën, ñi naan diw faa la ci gën, góor faa la ci gën, ñi naan jigéen faa la ci gën. Mais yooyu waxi lan la yow sëriñ? Ah, yow waaso ngay wax. Waa xaaral wax la nag, Ousmane Sonko moo waxoon lu gën a pire. Ousmane Sonko moo tax ne Macky Sall dafa bañ waa Casamance. Loolu gën a bon ci gën a gaaw ci yee fitna. Ka bi ñoona la toog. Xanaa loolu déggoon nga ko de wala déggoo ko, sëriñ? Sëriñ, déggoo woon loolu wala?
Naan?
Bi Sonko naan Macky Sall dafa bañ waa Casamance, déggoon nga ko?
Yow, on parle du président, tu me rappelles des choses yoo xamante
Di ngay wax waxuma ko de, ci Awa nga nekk de. Damay comparer waxi Awa ji, waxi Sonko yi, après ma ñëw ci moral.
mais Comparel, man kay jor nga may laaj.
Dama ne yëgoon nga ko, boo ko yëgul ne ma yëguma ko rek.
Non, man sa waay te ngaa wax rek.
Bi ma naan Macky Sall buggul joolaay, yëgoon nga ko?
Ah.
Sonko bi ma naan Macky Sall buggul joolaay, yëgoon nga ko?
Non, loolu yëguma ko.
Doo ko mën a yëg. Kon yow yëfi Awa rek moo la ñor, te yow nga ne gëstukat nga. Léegi xoolal fii ba ngay ñëwaat fii nag, na nga dem gëstu ji loolu. Boo ko gisee na nga taxaw fi condamné ko. Dégg nga ni ngay condamné Awa. Awa li mu wax dara newu ci, te Awa deful dara. Awa leen rek lañ ko meree. Bi mu ne Sonko lu tax mu bàyyi ñaari jabaram dem ci salon ba, lii dong lañ meree Awa, du dara nag. Leneen lu ñu la wax moom lañ meree Awa du dëgg. Te Awa féministe la. Bu problème amee entre góor ak jigéen, féministe yu baax yépp nag ci ginnaaw jigéen bi la ñuy rangé woo ba keroog affaire yi leer. Góor yu génn xeet yi rek ñooy dem di harcelé wu ci kaw jigéen ñi. Bàyyi leen Awa. Jomaay xool na ne Awa doy na ko. Lamine Ndiaye mais bokk Pastef, te xam nga ne conseil d'administration fële CNRA, Lamine Ndiaye wur faa dugg ndax parti la bokk. Te Sonko démb moo wax ci gémmiñam ne du fii duñ fi nommé partisan, mais Lamine Ndiaye moom partisan la, leer na naññi. Kon Lamine moom la ñu war a seppi génne ko ci bitti. Moom bu di génn waree am, moom Lamine a war a génn ci bitti ndax dafa far. Il faut ngeen cohérent tuuti.
Si.
Dañu ne xam ngeen Jomaay da ngeen ko maanaam erreur dafa dem ba mu yàgg ngeen bëgg ko dugal ci erreur, mu comprendre. Teel a jël recul. Parce que convoqué nga loolu ngeen ko fi député yi vendredi. Ngeen xëy génn loo ko ca. Dàqloo ngeen ko Abdoulaye Daouda Diallo.
Mu dem Chine ñëw, ngeen ne ko Aminata Mbengue Ndiaye, Abdoulaye Daouda Diallo, bu Jomaay ñëwee dina leen dàq. Mu ñëw dàq Jomaay, di leen topp, di leen topp ba ñëw nommé Samba Ndiaye nag. Ci lay doo ko xam ne yéen ñii ay baadoo la ngeen. Jomaay dafa yéex a xam ne ñii ay baadoo la lañ, parce que Jomaay moo nommé Fadilou Keïta, Jomaay nommé Waly Diouf Bodiang, mais Jomaay moo nommé Samba Ndiaye. Mais Waly Diouf Bodiang, ñoom kii yëpp ne Jomaay lu tax muy nommé Samba Ndiaye? Léegi ñoom nommé nañ leen de, mais waruñu war a ñoo nommé Samba Ndiaye, te Samba Ndiaye di sénégalais, dëkk ci réew mi, war a liggéeyal réew mi. Te muy Waly Diouf Bodiang, muy booy ba ci CDC, ñëpp Samba Ndiaye leen ëpp xam-xam, du seen morom sax, dabuñu ko fii. Jomaay ñëw ne man réew mi borom xam-xam yi laay wër, liggéey loo leen. Maire bi kan moo ko ëpp xam-xam ci Pastef? Doo ma ci wax kenn. Pastef ay saagakat rek la am nag, nañu waxante dëgg. Ay saagakat lañ am ak ay xulookat ak ay tirailleur. Yéen ay tirailleur ngeen. Bu guerre bi jotee yéenay dem guerre, bu récompense jotee ñu dóor leen bal ngeen dee. Yéenay tirailleurs yi, da ngeen di nangu parce que amu leen xam-xam. Li ngeen mën, li ñu leen di doyee, yéen a ngi ci. Mooy bu coow jotee ngeen coow coow, Ousmane Sonko génnee jox leen ngooñ ngeen noppi. Calmé na leen démb, may leen Jomaay jàmm mu liggéey. Gis nga Jomaay, dañoo yaakaar ne suñu genre yi ñoo koy perturber, mais yéen Pastef yéenay perturber Jomaay, parce que da ngeen koy fat. Yéen dem ngeen ba obligé président sax mu génn di wax ak yéen. Tey premier ministre moo génn ci ay coow. Président ak premier ministre seen wax da daan nekk loo xam ne, c'est-à-dire fi réew mi mën a tolloon la ñu génn wax.
Waaw, ñu génn wax.
Waaye yow ay mbir bépp bépp, man seen man yii ñu leen di génne, man xaw ma lii, man damaa mën a génne sama kër. Ay xale yu nekk ci réseaux sociaux yi naan meew mbeew mbeew mbeew, loolu dafa mën a tax président génn. Te tax na président génn fi, tax na premier ministre génn fi. Ci république bu mel ne Sénégal. Nañu waxante dëgg sëriñ, il faut waa Pastef xam ne réew mi ñépp a ko bokk. Dafa am décret yoo xam ne suñu koy nommé, gis nga Jomaay bis bu toppee waa Pastef di leen nommé, di leen nommé, di leen nommé, barki Rasulaay, alalu réew mi la ñuy dóor bàyyee ko problème bi. Parce que gis nga leen, salaamaaleykum, ña ngay séddoo ay 108 millions. Ñee nga yuuxaloo.
Foofu laa doon jëm si. Ci wàllu
Gis nga Jomaay, gis nga li ma man Jomaay dama ko dégg, dama ne président Jomaay ëllëg mooy rendre compte.
Ci wàllu séddoo xaalis.
Gis nga bu moytuwul waa Pastef yi, dinañ ko dëppal keesu réew mi, pare beru fële nag, beru ànd ak Ousmane Sonko, beru nele ba koog coow le. Te loolu laa koy bañal. Na sàmm kóllëre nag, mais na xool ëllëgëm, parce que ñii ma gis nii seen bopp doo nga leen ñor. Voilà.
Mais Serigne nag, wàllu séddoo xaalis boobu noonu, ban noo ko jàngatee?
Waaw, mais xam nga foofu séddoo xaalis amu fa.
Ah.
Ah, lu tax nga ne amu fa?
Non, xam nga, c'est-à-dire dafa am ay amalgame.
Xalaas.
Te mooy li ma la wax rek. Y a des gens yi nga xamante ni yàq rek moo leen tax a jóg ak wax ju ñaaw. C'est-à-dire du 108 millions yi ngay wax. Mooy yi ñu joxoon les kii là, les blessés là, et cetera, tout ça. Mais nañ waxante dëgg. Xam nga Sénégal dafa am fu mu tolloon. Am ñoo xamante ni loolu bi mu amee dañu am ay gaañu gaañu yu metti, yu méttee métti. Maintenant état am lu mu cof ci gafaam pour que ñooñu nga xamante ni tey ñoo nekk ci urgence, ñu jël leen véritablement, toppatoo leen, faj leen. Mais où est le problème?
Ah, kon état mooy faj militant parti bi.
Où est le problème?
Su ma la déggee.
Waaw.
État bi moo war a faj militant parti yi.
Waaw.
Parti yëpp.
Waaw.
Xaw ma ko woon.
Loolu nga bëgg a laaj.
Non, xaw ma ko woon.
Waaw, dama pare nga Dama ne, du yaa ne état amul couleur.
ma laaj, man kay xaw ma ko woon. Waaw.
État amul couleur.
Waaw.
Waa fii nag dañoo war a transcender les réalités politiques.
Mooy lan?
Fii waroo gis ni.